Ñu fekk la sa pàkk këriñ fii. Donc ñu bëggoon la laaj ci feebar bi nga xamante mooy coronavirus. Coronavirus bi, lan nga ci xam?
Waaw, kii feebar bi da yàlla na ko Yàlla jël si fii nii, ndax baaxul fépp si àdduna ji, amul fenn fu mu baax daal. Mais su ma sañoon instant nii nii waa Sénégal di ñu war a téye aéroport yi, téye frontières yi, ku bëgg a génne war na génne, mais gars yi waruñu nangu instant nii nit yi dugg jóge beneen réew ñëw si réew bi instant nii nii. Xanaa ku dëkk si Sénégal, yaa ngi dégg. Deuxième fois bi moom na gars yi taxaw bu baax, ñaan suñu borom, delluwaat suñu borom, di leen di ñaan, di ñaan suñu borom bu baax baax, Yàlla jël si réew mi kii bi, kii feebar bi quoi, ndax amul fenn fu mu baax. De damaa déggoon temps yële passé fee feebar bi du naw du wàllu nit ku ñuul, loolu laa déggoon. Mais dégg naa instant Sénégal am na ñu bari yoo xamante ne dal na leen daal. Mais ba tey daal nañ ñaan suñu borom loolu mu jóge si dëkk bi. Ñu ñaan suñu président Macky Sall mu taxaw si baax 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 encore, mu bàyyi doomu aadama yi di liggéey. Fu mu ne nii foo teg di liggéey, maire yi mu ngi lay jël si. Fu mu ne nii jaaykat këriñ yi, menuisier yi, soudeur yi, waa kii nu ñu koy waxee sax, menuisier yi ak soudeur yi, mécanicien yi, defarkat oto yi, fu mu ne nii ñun ñëpp duñu sonn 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 bu baax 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 baax. Te góor dafa war a liggéey, xale bu góor moomul yendu kër, góor dafa war a génne dem liggéey ji, moomul yendu kër, jigéen moom yendu si biir nit quoi. Souleymane mii nag instant nii parce que place am laa nekk instant nii nii, Souleymane Gara Medine. Man fu mu ne nii aw ma place, alhamdulilah rabbil alamin, mais loo si gis rek sant Yàlla la quoi. Daa am sama morom yu bari yoo xamante ne gaañu na bu yàgg, alhamdulilah.
Léegi feebar coronavirus bi, pour ñu mu bañ la dal, yow lan nga xam ci lan nga war a fàggandikoo?
Ah, xanaa ñaan Yàlla rek, xanaa ñaan suñu borom. Man loolu mu xes mooy sama xalaat, ñaan suñu borom fépp fu ma toll rek, di ñaan sama borom, di jàpp rek, di julli, ñaan suñu borom. Loolu laa ci gis quoi, di loolu laa ci am paix quoi. Paa yi tamit taxaw toog ñaan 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 ba xool ndax feebar bi Yàlla dina ko jël si biir dëkk bi quoi. Ndax bu nekkul ngelaw buy ñëw fekk nit ñoo ko indaale, nit yi ñoo warul dugg fu mu ne si biir dëkk bi. Ñun ay étranger lañu. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu laa ci mu am lu may wax quoi.
Ñu bëggoon la nga waxtaan ñu tuuti ci li nga xamante ni moom mooy feebar bi lëmbee àdduna bi fi mu nekk nii, muy coronavirus bi, lan nga ci xam?
Waaw, coronavirus bi moom baaxul ci dëkk, baaxul ci dëkk te baaxul ci xale yi tamit, te baaxul tamit ci mag yi. Loo gis ci àdduna, wér ak wérle moo si am solo. Soo wérul, soo wérlewul tamit doo mun dem fenn, doo mun tamit jot keef dara ci àdduna. Wér de moo ëpp solo ci doomu aadama. Tamit daa baaxul ci xale yi, baaxul ci mag yi. Ñun ñëpp noonu ay njaboot lañ, ay père de famille lañ, ay tout ça tamit ñu ngi ci biir famille bi tamit, ñu ngi ci biir réew mi. Soo sa famille amul, keneen ku ko am tamit ñaanoo ko Yàlla tamit mu am ko. Fekk ñun yëpp ay jullit lañ, ci réew mu jullit lañu nekk. Loolu li wax ne moom dëgg la, baaxul. Xale yi suñu jàngee ba wàcc nañu raxas bu ñu set balaa ñu def di leneen. Foofu ji ñëwaat tamit raxas ba set. Man sama xale suñu demee foofu ji ba ñëwaat, kii laa am dama koy eau de javel, raxas ko ba mu set, mu soog a def li may def. Gis nga léegi du génn, man ak moom ñooy ànd parce que wóorul. Samay xale yi dañuy jàng, suñu wàccee damay wàcce leen seen saak nga raxas ba pare nga soog li ngeen def. Suñu wàccee tamit ñu ngi ci, ñu ngi aar suñu bopp. Kon Yàlla nag mooy aare. Kenn mënul wax feebar su amee, kenn mënul wax dinaa ci jot wala du ma si jot, Yàlla rek moo si am. Te tamit kenn ñaanu ko Yàlla ci amul, kooku am tamit indi fa ci réew mi, kenn ñaanu ko Yàlla moom tamit mu am ci réew mi. Ñun suñu am nga réew mu Sénégal la, bokkul ak réew tubaab yi li ñu nekk. Waaw, loolu rek dañuy ñaan Yàlla, Yàlla Macky Sall dimbali ci ak loolu. Ñun tamit ak médecin yi ñuy wax tamit, ñu xam ne ñoon ñoo ku feebar ci médecin ngay dawal, ñoo kenn nu ñu koy waxee sax, ñoom ñoo xam seen matuwaay, ñoo xam seen nu ñu koy waxee, ñoo xam nu ñu ko defee. Waaw, ñu ngi koy ñaan Yàlla, ñu ngi koy lépp bàyyi nañ ci seen loxo Yàlla ak ñeen seen loxo ñoom, waaw.
Waaw, dañ doon wax commencement bi ne feebar bi du dal nit ñu ñuul ñi, te gis nañ Sénégal moom nit ñu ñuul ñi mi ngi leen di dal.
Waaw, nee na benn nit ku ñuul am na ko, jóge Italie, dindi ko Italie. Waaw, nee dégg naa dem ci journal nee na moom ak soxna si am na. Waaw, ak waa kër gi ñoom nag yëg naa ñaari doomam ñoom tamit am na ci. Dem ci journal laa ko seetaan RTS. Waaw, xaw ma nag am na, xaw ma tax amul ko. Loolu tamit baaxul ci ñun, ñun baaxul ci ñun, ñun ñëpp la baaxul ci ñun. Kenn moom mun na ñëw ay famille ñëw dal ci ne kii tamit dal ci ni, ñun ñëpp noonu baaxu ci. Ngir Yàlla rasul ñu ko ñaan Macky Sall ñu dimbale ci loolu. Waaw, loolu rek laa si am lu mu wax.
Léegi pour ñu bañ a lool di ñu dal, parce que moom Italie la jógee ñu ñëw vacances fii, lan la état bi war a, yan mesure la war a jël pour loolu bañ a amati?
Loolu bari amati. Ñu xam man soo nekkee sama man sama sogo, aéroport bi dañ ko war a tëj, frontière yi dañ ko war a tëj.
Ba kenn dugg fi ci réew mi, suñu réew mi, ñu aar suñu bopp. Yàlla mooy aaree nag, lu ma waxoon keroog sànq, Yàlla mooy aaree. Kon ñun tamit dañoo war aar suñu bopp, ñoo war aar suñu bopp. Ñuy tëj, gis nga Italie, seen ma kenn, seen kii bi, seen jaaykat yi, seen xale yi, kenn jàngutul, kenn deful dara, ñoom ñëpp ñu ngi tëj seen affaire yëpp. Ñun tamit loolu la ñu war a tëjee suñu frontière yi, tëj aéroport bi. Waaw, loolu rek laa si gis moom. Waaw, du bëri nag.
Léegi famille yi, lan nga leen di wax pour ñu bañ a comme xale yi, comme ni ngay def yow, nan nga leen di?
Waaw, tamit samay mbokk ñu tamit ay jeeg lañ, loolu laa war a dig leen. Seen xale su demee wàcc ba ñëwaat wàcc, rax leen saabu eau de javel, seerul butéel eau de javel 100, 100 seerul, eau de javel 200 mbala 100 francs seerul, nga def sa butéel, nga raxas sa doom ba mu set, nga ñëw toog mu añ. Su paree nga def noonu, su ñëwaatee ba wàcc tamit nga defaat noonu. Soo defee noonu rek, Yàlla dina la suturaal, waaw.
Donc ñu bëggoon la laaj yow, coronavirus xam nga ko?
Coronavirus xam naa ko, waaw.
Lan la coronavirus, lan la?
Ab benn feebar la rek, waaw. Gars yi ne dañuy wàlle, day reye daal, comme ça lu bari daal si feebar.
Waaw, ñu gis ne mi ngi bëgg a bëri Sénégal trop trop. Waaw, loolu lan nga ciy wax?
Non, Sénégal moom gars yi waruñ may sax gars yi ñuy mën a dugg si réew mi fii daal, feebar pour feebar bi, ndax ñoo war a tëj frontière yëpp, gars yi bañ a dugg si, ndax su dugg see fii rek mun na def beneen lii daal. Moom laa am lu ma si wax si affaire bi.
Waaw, ñu ne woon coronavirus du dal nit ku ñuul, mais gis nañ ne Sénégal coronavirus dal na leen te nit ku ñuul moom la dal.
Dégg naa si am na ñaar nit yum si dal, kenn ki Poroxaan bi la ko dalee, kenn ki fee la jógee daal, Siin xaw ma fan la jógee de. Waaw, dégg naa dal na leen daal si sa ñëw na.
Mu wàll ay famille am sax.
Waaw, ñoo ngi Sénégal fii daal, te loolu noonu waru nekk yoon sax gars yi di dugg si fii nii ba muy ba ñuy am Sénégalais yi daal.
Dañu war a tëj frontières yi, bu tëj aéroport bi, waratul am kenn kuy génn, kenn dugg.
Kenn du dugg, kenn warul dugg, kenn warul génn. Loolu moom du dëgg, du yoon, waaw.
Waaw, léegi yow, pour lan ngay wax sénégalais pour éviter feebar bi dal leen, lan la ñu war a def?
Ñu xool seen bopp bu baax rek, bañ a xam fii lii nii, bañ a génne dëkk bi, bañ a def fenn rek, xam ni ñuy liwee daal.
Léegi mesure préventive yi, maanaam set gi.
Set, waaw, dañoo war a set tamit, du lii sa bopp daal bu baax. Ay café Touba yi ni jënd di maye lii nii, yooyu yëpp dañu war a interdit daal fii nii, yooyu yëpp dafa war a ñaax fii.
Yéen nga xam ne da ngeen di liggéey, seen place ngeen nekk, boo leen wàccee nan ngeen war a def?
Ñun moom suñu wàccee dañuy raxasoo pare door a ñibbi. Waaw, ñu raxasoo pare door a ñibbi, sangu, changer yére, waaw.
Am ngeen fi produit yooyu ñuy di raxasee loxo yi?
Waaw, am nañ ko fii yëpp, dañuy jënd omo si bigit bi raxasu.
Merci beaucoup.
Waaw, feebar bi dañuy ñaan Yàlla mu musal ñu si, te Yàlla te ku ko am, Yàlla dimbali ba feebar bi denc ci moom, waaw.
Ñu ngi naan bu njëkk dañ doon wax naan du dal nit ku ñuul, mais gis nañ Sénégal fi mu nekk nii feebar bi dugg na fi te nit ñi ngi gën a bëri te ay ñu ñuul lañ.
Waaw, xam nga ñi ñuul mooy ñi nga xam ne ñoo nekk en étranger bi ñu ñëwee dañuy indaale feebar bi, te normalement état bi waru woon bàyyi ñu agsi, dafa war na bloquer aéroport bi ba nga xam ne ba affaire bi wàññeeku sax mu doog a bàyyi. Waru woon bàyyi aéroport bi ñii di ñëw di lor ñi nga xam ne ñoo fi nekk.
Waaw, mais dañ ne woon nit ku ñuul virus bi mënul dund ci sa yaram, loolu la ñu waxoon, mais gis nañ ne léegi loolu amul parce que mi ngi dund ci nit ñi.
Waaw, mais xam nga loolu dañuy wax loolu rek, mais Yàlla moom bu indee natt du ko yemale si kenn, si ñëpp lay laal, nit ku ñuul ak nit ku weex ñëpp a yem, waaw.
Léegi yow lan ngay di digal état bi wala lan ngay wax population?
Mooy état bi mu koy digal pour mu gën a saytuwaat, gën a aar peuple bi, gën a aar peuple bi si lépp li nga xam ne feebar bi am na ba pare, mais na gën a aar peuple bi, bañ a lor ñu bëri. Aussi nit ñi gën a farlu seen bopp, ñu gën a tamit propre, ñu set daal, lépp lu nga xam ne day indi feebar ñu bañ si dugg, waaw. Ñu respecté, waaw, mesures hygiène yi, yenn lekk yi mbedd yi ñu aussi ñu xaw ko tere, yeneen fréquentation yi aussi ñu xaw ko di ko éviter, parce que mbooloo tamit ñëpp feebar tam bu nekk si mbooloo ko xam. Il faut aussi ñu jëm leen a éviter nànk-nànk, yenn kii ñu yenn groupe yi ñu koy ñu bañ di ko def. Xaar, merci.